Élection 2024 la ñu yëg ni dàq nañu ko ba kenn xamul kañ. Ñu dellu ca delluwaay wa, dellu ca fa ñuy sampee góor Yàlla yi, waaye dellu fa nga xamante ni ñaar ba ñetti candidat dañu faa daje. Coow bari woon fa ngir xam samp gi nga xamante ni mi ngi koy def ci réew mi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Su ma waxee loolu, xam ngeen ni sama góoru Saalum bi laay wax. Dama naan buuru Saalum, borom Saalum, Saalum Saalum piir. Bu ñu nee Saalum, wax xam-xam, wax samp, wax kaaraange, waaye bu ñu nee Saalum, xam gàncax, waaye tamit xam reen ak sunguf, ni ñu ko xamee, ni ñu ko maîtriser. Saalum Saalum lu mu la wax mooy li ne ca moom. Noonu lañ leen di bàkkee, rawatina sama góor Yàlla bi tey, Sëriñ Alxaaji Mouhamad Ñang lay wuyoo. Ndaanaan la, boroom xam-xam la, kilifa la itam, ngeen ràññee ko ci Allô Sénégal. Li tax nag tey ñu nangoo daw ba sonn ngir janook moom, ngir génne ko, ngir fas yéene waxtaan ak moom, dëgg la yéen ñu ko doon laaj, waaye itam dëgg la ñun namoon nañu ko. Sëriñ bi, élection 2024, candidat yi fi daje ak Macky Sall, reporté bi nga xamante ni reporté na ko élection yi, kilifa yu bëree ngi génn di kaas, ba ci kilifa diine yi am nañu génn ne d'accorduñu. Waaye xalifa bi tey lan lay wax ak lum ñuy tegal ci table bi gannaaw loolu? Balaa boobu dañu koy bàyyi suñu sëriñ bi, sëriñ Alxaaji Mouhamad Ñang, mu nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan. Cheikh bi, bismillah. Góor gi, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Gannaaw ba sant Yàlla, julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooleem àdduna, di ko jagleel mbooleem sénégalais yi, moo xam ñu si biir massawu, di leen dalal tamit si la nga xamante ni xew na. Te si kàttanu Yàlla, maanaam problème bu nekk am na solution, waaye incha Allah danañ si yeesi te danañ si wax ak askan wi. Da nga xamante ni mooy kàddu yu dëgg, kàddu yoo xamante ni danañ xam ne ja al xaq wa zahaqa al baatil. Di wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf cheikh bi, dañoo bëggoon waxtaan wi gën a yaatu, waaye tey xam naa ne jot bi duñu ko may. Looloo tax bërki Dembo Ndiaye, son excellence le président Macky Sall dafa génn joxe ab kàddu mu bett ñu bari, waaye dama naan ku lay topp du ko bett wala ku la xam dëgg. Son excellence nee na dañoo reporter élection yi ba kenn xamul kañ. Ba nga ko yëgee, sëñ bi, wala ba nga yëgee xibaar gu mel noonu, naka la la jël, naka nga ko jëlee?
Waaw, loolu mbir la moo xamante ni jamono dafa toll foo xam ne ak mbir mi nu mu demee nii, képp ku war a wax te waxoo, amel nga askan wi yëpp xaq.
Dëgg la.
Rawatina kilifaay diine yi. Képp ku noppi, maanaam dangaa repp.
Complice nga.
Ala kulli xaal, mooy lii dafay aju, dafa mel ni ki alquran dafa wàccaat bees, ndax aayaat yu ñuy jàng di ko dajeeg moom, daanaka moom lay wax. Xam nga Busiri dafa wax ne ayatul quran yi, maanaam al ayat al quraniya lam taqtarin bi zamanin wa hiya tuxbiruna an il maadi wa an aadin wa an irami. Maanaam moom alquran tënkuwut ak benn jamono, duur si benn jamono la tënku, waaye dafa tënku si jamono yëpp. Jamono jii nii alquran bëri na ayaat yoo xamante ni ñun waa Sénégal ak état bi lay waxat. Gis nga, dafa doon loo xamante ni istikbaaran fil ardi wa makra sayyi'i wala yaxiiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Gis nga, réelu si suuf, jàpp ne yaay mbër, def maanaam lu la neex, maanaam dañ xam ne maanaam pexe yooyu noonu, pexe yu bon yooyu ak yu doy waar yooyu noonu, si sa kaw rek lay dellu xat. Loolu alquran wax. Te dafa doon loo xamante ni tamit bàkkaar bi su ñëwee ak responsabilité yi métti ya nga xamante ni askan wen koy dal. Xoolal ni ñu duggee si gaal yi, xoolal nu ñuy deexee. Ku méttu da nga see amul rakk, wala da nga see amul doom, wala da nga see amul mbokk. Xoolal ñii nga xamante ni ñu ngi tasaaroo si àll bi ba léegi seen yoonu tukki yëggut, ak ñoo xamante ni ñu ngi si ay situation yu métti di dawal seeni waajur. Doomi aadama bu doon dundam kese moom kese jaaxalu ko, mais sénégalais dafa am jom, dafa doon koo xamante ni bëggut maanaam lu ko wër ak luy sukkandiku si moom di yaakaar si moom, yaakaaram yi di tas. Kon suñuy tukki ngir teral seeni waajur, ngir teral seeni famille, ñàkk a baax ak Sénégal moo tax. Dafa toll foo xamante ni maanaam réew mi ni muy doxee baaxut. Te bàkkaar yooyu, wala taziru waziratun wizra uxra, maanaam njiit ak ñëpp ñu aju si ñoom, maanaam si ñoom lay aju. Wa in tad'u musqalatun ila himliha laa yuhmal minhu shay'un walaw kaana za qurba. Maanaam bépp bakkan ba nga xamante ni moo toggoo ñaawteef yooyu noonu, soo sàkkoo ndimbal pour ñu xen bàkkaare keneen tamit du mën a ne.
Kenn du si yenn dara walaw kaana za qurba. Kon loolu si seen kaw lay dajee, mu doon loo xamante ni nañ fàttaliku Firawna dafa doonoon koo xamante ni yeggoon na si pouvoir fu ne si àdduna. Nga xam ne Yàlla wax na ak rëy rëyloom ak yàq gum doon yàq si suuf ak di détourner maanaam xelu askan wi, di leen manipuler comme nu ko neexee. Wa inna Firawna la aalin fil ardi wa innahu la min al musrifin. Loolu la Yàlla wax. Waaye kawe kawelu suuf, maanaam di yàq suuf, di jaxase, di dem. Xoolal fu mujj. Moom Firawna dafa dem ba nga xamante ni xam ne lu mu nekkee mënu see am ndam. Borom bi subhaanahu wa taala nattu ko ay natt yu métti yoo xamante ni dafa mujj naan gëm naa léegi, reculé naa, amantu annahu laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila wa ana min al muslimin. Yàlla ne ko al aana wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin, maanaam passé na. Kon ñëpp nga xamante ni mooy Macky Sall di ak ña nga xamante ni ñoo topp si kawam, ñu ngi leen di dénk, di leen di laaxe biir.
Ba ñenn ci Assemblée nationale bi tamit.
Képp ku topp si kawam ak ñenn képp ku gis nga mbir ad dallu ala al xayri ka faa'ili, waaye tamit ad dallu ala sharri ka faa'ili. Képp ku la tegtal yiw, conseil la nga tege si yoon, comme moom moo def yiw la. Waaye képp ku la wax lu yéene la, maanaam sofaan, digal la ko ba nga def, yéene a ko bokk. Kon nañ yërëm askanu Sénégal. Man damay wax si làmmiñu askanu Sénégal, dañoo sonn. Boo génn, booy génn rek xam ko. Dañoo sonn, situation yi dafa doy waar te ak noteel kase la. Kon nañ yee seen xel yi, xam ne maanaam Firawna demoon na ba naan ana rabbukum al a'la, man maay seen borom bu kawe bi. Te mbir mi suñ ko bàyyee foofu la jëm de. Maanaam waxuma maay seen buur, waaye maay seen Yàlla moom lay wax. Kon nañ bàyyi xelu
ba. Kon da nga jàpp ni Macky Sall nekkatul président, mais buur la toogee.
Bu amee lu gën a rëy buur sax toogee ko. Maanaam nit ñi, askan wi dañoo sonn, dañoo toll foo xamante ni wax dëgg Yàlla, kilifaay diine yi nañ génn ngir Yàlla te Yàlla tax, di leen woo ñun ñëpp, maanaam ñu takkaay waxtaan si njekk, ñu utal solution Sénégal balaa muy yegg foo xamante ni dafay doy waar. Ndax dafa doy waar trop mbir mi fu mu toll nii toll na foo xamante ni ala kulli xaal métti na daal. Métti na, ñu ngi koy naqarlu trop, te it neexuñu, neexul képp kuñ xam, waaye képp koo xamante ni wax nga ne yow ànd nga si, nañ xam ne responsabilité boobu di dal sa kaw mën naa topp ba sa njaboot, da nga torox digg bëccëg.
Waaye sëriñ bi, actualité bi dama koy puus, ñu daal di jàll ci lenn loo xamante ni boobu ba léegi maa ngi waaj ngir laaj ko, ndax ñu bari ñu ngi koy wax ni da nga cee toog, muy wàllum listixaar. Listixaar bari na ñoo xamante ni miinuñu ko woon, waaye ba nga nee cëpp ci réew mi ba léegi am nga fi loo xamante ni ci listixaar nangu nga daal daanaka Sénégalais yëpp seeni listixaarkat, ndax listixaar gu leer gu wóor dañ naan fii rek nga koy amee.
Waaw, wàllu istixaara moom, waaw, dafa doon loo xamante ni maanaam Yàlla mawhiba ilaahiya la, mayu Yàlla la si ñun. Te dafa doon loo xamante ñun dañoo juddu fekk suñu maam nekk si mbir mi, fekk suñu papa nekk si mbir mi, ñun nekk si ronam ba toll fu ñu toll. Lépp loo xamante ni mbir mi laaj na ko, alhamdulilah, Yàlla tàggatal nañu ko. Te suñu istixaar, xam nga istixaar dafay doon ay maraaxil la, ay maraaxil la, nu ma ko mën a waxee, ay tolluwaay la. Ngay toll koo xamante ni comme ay classe la rek. Ala kulli xaal, am na ñoo xam ne seen lampe seen ginnaaw la nekk. Lampe su nekkee sa ginnaaw di la ñiital, lumière bi léeg-léeg du leer sa kanam a kanam. Su nekkee sa kanam ne la di la ñiital, léeg-léeg lumière bi dalay kale ba nga xamante ni nooy gisee da ngay mujj sax di gaññ, du leer. Waaye ñun seen lampe dafa tolloog ñun, di dox ak ñun. Maanaam moo tax dalay sànni ba sa kanam a kanam. Mbir mi léegi nit ki da nga koy wax loo xamante ni ay semaine la koy gis, wala ak gannaaw ay mois, wala gannaaw ay at, nga xamante ni day yéemu si Yàlla nu muy ñëwee noonu la lay waatee. Te loolu du suñu góorgóor, du suñu dara, maanaam mais may ak Yàlla la rek. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom mooy def loolu si jàmm bi. Te istixaar tamit maa ngi jox képp koo xamante ni yaa ngi yëngu si wàllu ñaan, surtout si wàllu istixaar, ñu xam ne du ak làmbatu wala ak toog rek sukkandiku si dara di ko def noonu la. Ah, déedéet. Gis nga nit ki da ngay ñeme kurus, di jaamu Yàlla, sellal, di lekk lu lew, jub, ñeme dëgg. Maanaam loolu mooy tax nga mën a am yenn makaan ilaahi yi, yenn place yi mooy tax Yàlla mën la koo jox, mën la koo tàggatal. Am na koo xamante ni xam nga suñu istixaar moom daanaka doon tut kéemtaan si réew mi. Daanaka jëlatul yaatal. Arifaha man arifaha wa jahilaha man jahilaha wa adu llaha lahu an yaarifaha.
Ñi xam xam nañ.
Waaw, ñu xam xam nañ, ñu ko réeree xamuñ nag. Waaye ñu ko réeree ñu ngi ñaan Yàlla ñu xam ko. Loolu rek moom moo am solo.
Ku ñu xam-xam ni digoon nañ leen ko semaine bii weesu ngir ñu génneel leen ko, waaye ku ko xam moom itam xam ni ku ñeme wéetu la, ku ñeme tëju la. Sëñ bi, wàllum xalwatu bëgg nga ko lool, mel na ni xam nga yoon wi nga xamante ni boo ca fëggee rek suñ borom ubbil la bunt yi. Looloo tax nga ñeme ko, waaye nag ñeme gi ak ña nga ko mën a defal ak ña nga ko nangoo defal.
Waaw, xam nga ku nekk rek lu mbiram laaj.
Wàllu xalwa am na ñoo xamante ni seeni mbir laaju ko, waaye am ñoo xam ne seen mbir daf ko laaj. Nit léeg-léeg da nga koy defal istixaar, jaarale ko, wax ko ne ko yow lii moo yor say mbir, waaye wàllu xalwa yeeg ñaan Yàlla kurus gi daf koy xaw a sax xeeb, wala maanaam dafay oyof ak moom, ndax parce que moom.
Mais da ngay ñaanal nit te doo ko jox mu sangu, doo ko jox mu takk.
Waaw, bu baax sax, ndax mbiram laaju ko. Gis nga lépp lu ñuy takk si xalwa la jógee, lépp lu ñuy sangoo si xalwa la jógee. Loolu ay mbiru Yàlla la yoo xam ne moo la koy jox, tasarruf ko nga mën koo defee nangam. Mais si mbiru Yàlla, si wirdo la jógee, mbir mi si kurus la nekk. Lépp lu pacc nga xamante ni génn na si wàll lu ñuy takk, lu ñuy naan, lu ñuy raayoo, lu ñuy sangoo ak lépp jëfandikoo lu ñuy suudoo, si xalwa la jógee. Yàlla joxee la ko foofu mu xam-xam boo xam ne day soppandiku waat. Doonaan ñoo xamante ni du ne directement seen mbir attanu ko, waaye dañ koy jaarale si ay tasarrufaat ba mu oyof, ñu mën koo attan, mën koo jëfandikoo. Nit ki soo ko xoolalee, xamal ko ne ko xalwa, ñaan kurus moo mën a defar say mbir. Am na ñoo xam ne dañu sonn rek, mënuñoo ñaanlu Yàlla, ñi leen di sang defar leen ba mu baax. Maanaam ça dépend istixaara gi. Moo tax nit ñi nañ ragal Yàlla, xam nu ñuy ñaanalee nit ñi Yàlla te nangu see am coona. Gis nga, amman huwa qaanitun ana al-layli saajidan wa qaa'iman yaxdaru al-axira wa yarju rahmata rabbik qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuuna innama yatadakkaru ulul albaab. Loolu la Yàlla wax. Xam nga ñu xam ak ñu xamut duñ bokk. Ak koo xam ne day fanaan si kurus di jaamu Yàlla, taxaw ragal ragal digganteem ak mbindeef yi di bàyyi xel, kooku ay mbiram bokkut ak koo xamante ni xamut. Mënuñoo yem. Moo tax kon nit ki su ma la waxee ne la wàllu kurus ak wàllu ñaan, wàllu dog nangam, wala am na koo xam ne ay kaamil ngay jaam, am na ñoo xam ne ay Yaasin, am na ñoo xam ne xalwa carrément, ay dog yoo xam ne ngay tudd seen tur, nga leen tëjul carrément. Loolu mooy fettaxal seen mbir, mooy taal seen mbir ba seen mbir maanaam du amati limite. Waaw, ça dépend rek. Moo tax xalwa dafa doon loo xamante ni cëslaay la, buntu la bu rëy boo xamante ni dafa nekk ñaanu waay. Faaw nga wéet, sellal, jub, di jaamu Yàlla suba ak ngoon, rawatina guddi yi tamit. Nga si bàyyi xel ña nga xam ne ñoo nga war a jëflanteeg. Ala kulli xaal, loolu moom mooy buntab xalwa.
Waaye ku xam Saalum Saalum dëgg-dëgg, xamee ko cangat, xamee ko gàncax, waaye nag ku xam Saalum Saalum xamee ko néegu biir wala sax wanagu biir goo xamante ni dama naan cumbukaay lay doon. Keroog biñ ñëwee fekk nañ ci xàmb yi, li ma ci gënoon a yéem, gën ma cee doy, gën ma cee attiré mooy wàllum ubbeeku. Wàllum ubbeeku bari na lu ma wax loo xamante ni ànd naag moom te dama koo xàmmewul ci ubbeeku. Guléet laa ko doon gis ci wàllum ubbeeku. Mel na ni ubbeeku bu spécial nga am, wala nit ñi ñoo bokkul nit ñi leen di ubbee, wala nu mu demee noonu ci wàllu ubbeeku ak may giñ la ci suñu morom may.
Waaw, xam-xam yi ñoo bokkut. Te gis nga moo tax da ngay seetaan léeg-léeg actualité jamono, xam la nga xamante ni ñoom sëriñ si dafa am ñoo xam ne, am na ñoo xam ne alhamdulilah, waaye am na ñoo xam ne la ñuy jëfandikoo di ko wax ne moom la ñuy defalee ñaan ñi ñi askan weeg nangam. Ak suñ toogee ak yow nu ñuy waxee nangam. Ngay xam ne si mabaadi yi lañ ne. Maanaam loo xam ne ñun ba ñu am 13 ans, 14 ans lañ ko xam. Wallahi lazim, wallahi lazim, ba ñu am 13 ans, 14 ans. Si soñu ron yi kilifa lañ ko xam. Te moo tax nit ñi, xam nga ñaan àll ubbeekaay ak wàllu noob, wàllu dëddale ak noob nit ki teel ko yooyu dafa Dëddale yooyu ak wàllu àndale mooy noob nit ki ak wàllu ubbeekaay yi dafa doon yoo xamante ni dafa am yoonu Nicaragua wala yoonu géej gi ak yoonu vol.
Dëddale.
Dañoo gën a gaawante. Maanaam gis nga am na yoo xam ne soo ko jëfandikoo, ma ne la ba ñuy am 13 ans, ay 14 ans lañ ko xam. Yooyu maanaam ay mabaadi la, dugguwaay la.
Ba ci nopp bi gën a jafe.
Moo tax dafa am yoo xamante ni ba si nopp gu gën a jafe, maanaam noonu lay gaawee. Kon nit ñi nañuy ragal Yàlla, waaye nañ bañ a nay si xam-xam bu leen Yàlla jox. Di ko jëfal askan wi nga xam ne yaakaar na leen jamono temps amut. Nit ñi dañoo toll foo xamante ni seen soxla soo yéexee sax ñu ne mënoo faj seen soxla.
Dëgg la.
Maanaam defal leen secret nga xamante ni secret jooni jooni la yu gaaw yi, bañ leen jaarale leen si vol ñu cëpp Amérique. Sans ñuy jaar yoonu Nicaragua gi. Dafa am maanaam ñaan dafa am ay maraaxil, ay martaba la am, ay position yoo xamante ni nit ki da ngay jëfandikoo moom jëfandikoo yu gaaw, dimbali ko maanaam sirru yu màgg yi nga xamante ni waaw moo ngi fi. Kilifa yi diine yi. Ana Cheikh Amadou Foutiyou Tall, fan la nekkoon? Ana Cheikh Ahmadul Khadim Serigne Touba, fan la nekkoon? Lu mu xam fan la ko xamee? Naka noonu Alaaji Omar Ndaw, macha Allah. Maanaam Sénégal lu ñu am Seydi Hadj Malick Sy, Imaamu Laay, maam kilifa yi boo koy liir, boo koy lim du jeex. Te lu ñu xam ay sirru yu jooni jooni yu tar lañ, yoo xamante ni teew mu teew la. Nañ dimbale askan wi di jëfandikoo te yooyu sirru yooyu ñoo ngi fi. Man génn naa réew yu bëree bëree bëri, dem naa fa gëstu wàllu xeetu yi xam-xam. Comparé naa ko ak Sénégal, waaye jërut génn Sénégal fii, jërut génn. Xeetu xam-xam yi ne fii ñoom ñoo war a njëggaan si ñëw, waaye ñun waruñoo dem. Moo tax kon yooyu Al buxlu faqrun la yoon salaa salaam wax, nay si sa xam-xam ak ñàkk la, mel ni amoo ko rek.
Mais sëñ bi, ba léegi da yaa mel ni da nga koy daw, mooy ubbeekukaay gi ma fi gis. Xam naa nag dafee da nga ko bañ a jox ñëpp, waaye ubbeekukaay bi maa ngi koy insister, sëñ bi, ubbeeku bi.
Waaw, ubbeekukaay gi maanaam moo ngi fi, te képp kuñ si jëflanteeg si kartanu Yàlla dana xam ne ñun dañuy jëfandikoo lu waxi imaamu Shafii yi ne laa taqta'anna yadal maarufi an ahadin maa dumta taqdiru wal ayyaamu taaraatu. Maanaam loxoom njekk ak noo mën a dimbalee nit ki, bul ko kale, bul ko ñàkk dimbale si kartanu Yàlla, ndax dama ko dëxalanteeg Yàlla. Képp ku ma si jëflanteeg da nga tàkk, te tàkk goog maanaam du xam fay, tàkk goog du xam fay maanaam, te duñ ko nayee jox kenn. Maanaam imaam Shafii dana bul dagg loxo njekk si koo xamante ne mën nga koo dimbale fekk yaa ngi man. Te al buxlu faqrun, Yàlla ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. Su la mayee kan lam la may noonu du yow kenn kese, waaye da nga ko tasaare si mbindeef yi. Ubbeekaay yi yéeme na yéeme goo xam ne moo tax du ma ko bëgg a wane si écran yi. Keroog ba nga ñëwee si wàllu xamb yi yu ñu wane yëpp, am na yu ñu wane yoo xam ne mënta ñàkk, mais am na yoo xam ne defuñ ko wane si biir écran, duñ ko wax si mbooloo.
Moo tax may insister ci loolu nag.
Moo tax ma bàyyi côté boobu, mais képp kuy si jëflanteeg yow, alhamdulilah, dana xam ne la woon fa woon, alhamdulilah. Waaw.
Mais sëñ bi, nopp bi tamit da nga koo cos rek.
Wàllu nopp bi moom dafa gaaw, dafa doon loo.
Mais nopp, damay dégg ñu naan am na ñoo xamante ni kenn mënu leen a jàpp ci nopp, am ñoo xamante ni buñ noobee nit ki foo jaar bopp bi métti, ñii dañuy noobal nit ki sax far Yàlla nopp gi ëpp leen doole ba sax dañuy dem ci sëriñ bi ne dindiwaatal.
Xam nga lu ñuy wax, maanaam loolu dañuy wax rek, gis nga nit koo mënta jàpp, loolu beneen mbir la. Xam nga lu ñuy wax dajji fenêtre dugg si biir néeg, loolu dafa am. Loolu dañuy wax rek, koo mënta jàpp.
Ak lu mu blende blende.
Mën naa ñagu am ay kaaraange yoo xam ne jàpp ko du yomb, waaye nit mën naa bëtt fenêtre, toj fenêtre bi, dugg def lu mu bëgg yëpp. Gis nga mënoo maîtriser lii ma lay wax, mooy ilmul xawaatim, mooy nga xam xaatim yi, xeetu xaatim yi, mooy xaatimu Suleymaan ak musallas Dawmraawi, musallas Ghazali, xam maanaam tahayuj wa taamiru musallas, ay xeet la yoo xam ne jàng dëgg moo si war. Nga xam musallas kun fayakun, maanaam jàng ba xam anwaaul istixraajaat minal musallasaat wa xayriha, yooyu noonu nga xam ne xeet yu ñuy génne musallas yi ak naka lañ koy daggee, yooyu yëpp nga xam ko, xam nit ki biddiwam ak tabiaam ba pare si nit ki mu jox la turam, nga seet ko ba xam ko si nit ki, da nga ko tekki teg bu leer naññ, te da nga ko soo koy noobale muy jàpp, soo koy dëddale muy kenn du bëgg di gis sa morom, te soo ko noobee maanaam ñoom ñaar kenn dootu man si ñoom dara, duñ bàyyante mukk ba ilaa yawmi diin. Ngay gis ñaar ñoo xam ne lu ñu am problème duñ baxante, parce que maanaam noob gi tel na foo xamante ni jeex na, kenn du man dara seen diggante. Kuy wax sax seen diggante pour les maanaam ñoom kooka la ñoom ji mere, loolu amul sikk saaka. Loolu xam-xam la boo xam ne Yàllaa ko maye ba pare.
Dañoo bëggoon a tëj émission bi, waaye sama xel dafa dem ci sampuk Saalum gi. Saalum Saalum fit lañ ko xamee, te olof daf ni ku ñemee dañ laa dee. Bëri na ñoo xamante ni ba ñu ñemee ba léegi, bu ñu xoolee ba ci biir góoruk Saalum a nekk seen ginnaaw, defal leen samp ci wàllum kaaraange. Réew mi nag fi mu toll, wax nga ko sànq, kaaraange ak Saalum bi ku ko amul dama naan nanga ko uti ji.
Waaw, wàllu kaaraange, ubbeekaay, man du ma ubbi kenn te xaaruma la. Su ma la defalee ubbeekaay ba nga tàkk, ma ngay maanaam si ba nga tàkk ak foo mënta toll, dara du la dal. Dama koy boole kaaraange. Am na nag kaaraange.
Kaaraange gi ngay jiital.
Kaaraange gi laay jiital. Man maa la koy wax si sa bopp, kaaraange gi laay jiital, maanaam ubbi la tàkk gi, maanaam safara soos kenn dootu ko mën a fay, du suuf, du ndox, du benn def-def, du dara. Gis nga lu tax nit ñi war wut kaaraange mooy xew-xewi jamono yi. Gis nga réew mi fu mu toll. Gis nga nu mu demee nii, te fu mu nekk nii, képp kenn si ñi nga xamante ne mooy état ak ña topp si ginnaawam, si kaaraange lañ dëkk. Ma wax la leen loo xamante ni xamoo ko.
Dañuy aaru.
Xamoo ko, te askan wi bëri nañu ko xamul. Maanaam président Macky Sall mii ñëw na ba si sama dingare papa. Billaahi wallahi alazim, ñëw na fa heure boo xam ne ay 15 heures, 16 heures si bëccëg. Booba ñu ngi lal darsu di jàng, te sampu pour doon dara moo taxoon mu ñëw fa. Ñu ngi lal darsu, maa ngi fàttaliku téere booba, maa ngi jàng lawal, maa ngi jàng lawal. Ñu ngi lal darsu bi, mu ñëw sol lu weex, mbaxana mu weex, dàll yu weex, mu jox ma comme genre yaay jàmbi ak ñum ànd ak. Ñu ñëw dugg, toog leen foofu tuuti sax, ñu door leen a entré. Kon kooku te sama papa si ñaan la nekkoon. Kon kooku ngay gis ne si boppam la nekk, ñaan la woon sàkku. Comme que ñoom nga xamante ni ñoom mbir mi si leen ñoom la nekk, rawatina ñun ñi nga xamante ni si seen suuf la nekk, fitna gu nekk Yàlla ne wattaqu fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaassa. Kon kaaraange googu noonu Ñun ñoo ko war a gën a mën a wut, askan wee ko war a mën a gën a wut, protéger leen, dimbale leen te Yàlla tax. Sëriñ si nañ génnee kaaraange yi, dimbale askan wi ba nga xamante ni maanaam problème yii ñu sin kanam dana si mucc. Moo tax kon foofu ma si leeral, président Macky Sall dafa war a bàyyi xel ginnaaw, bàyyi xel kilifa yum jëflanteeg. Sëmpuñ ko ngir lii de, sëmpuñ ko ngir lii, ñaanuñ ko ngir lii. Kilifa gépp gum dem buñ ŋàññi kilifa googa, waaye nañ xam ne maanaam sëmpuñ ko ngir lii, moom mooy def loo xamante ni maanaam defuwut. Kon askan wi nañ leen xeexle, nañ dimbalanteeg ñoom si wàllu kaaraange. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kaaraange, wax na si lu bari loo xamante ni suñ ko toppee ay ahadis du jeex. Alquran tamit wax na si ne gis nga wa min annaasi man yujibuka qawluhu fi lxayaati dunya wa yashhadu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul xisaam. Nee na am na ñoo xam ne si nit ñi suñu waxee rek nga ne sama soppe baa ngi ngir neex laa meñ, waaye fekk Yàlla nee na mooy sa noon bu gën a mag. Kon nit ki burul dara ñooy jaxasoo, xamoo seen xel, del hut kaaraange. Te kaaraange yi nga xamante ni moom moo fi nekk, alhamdulillah, moom lu ma la wax rek du ma la xaar mukk kenn man seew dara, muy rab, muy nit, muy njabar, muy lu mën a dox. Te da nga tàkk, te da nga taxaw, te si carton Yàlla maanaam da nga doo dara. Lii du ne damay wax ngir maanaam expliquer askan wi di puukare ne xam nañ xam-xam, déedéet. Waaye damay wax ngir ne ña nga xam ne aajo nañ dimbal, wa rabbul kaaba, man di buñ fi xeesee dañ leen dimbale te Yàlla tax.
Macha Allah.
Waaw, mbir la moo xamante ni amul benn sikk sàkk. Kon nañ jug seen bopp, nañ xaar seen bopp, waaye nañ dal tamit di bàyyi xel, di demee expérience. Waaye suñ ko defee daal, dimbalante, Sénégal doon benn, ndaw yi doon benn, kilifa yi tamit nañ génn wax la nga xamante ni moo seen àq, ndax réew mi jaxasoo na, doy na waar. Incha Allahu taala, boobaa Sénégal dina doon dawla amina mutma inna, nga xam ne yatiha rizquha ragadan min kulli makan. Lii daal lañ waxoon, amoon lu ñuy wax. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Da'waahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaam wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin.
Du ci sama làmmiñ bu ndaw bi mooy tax ngeen xam jëmmam ji, waaye ci jëfam moo tax Sénégal nawloo ko, jëfam itam moo tax ñu xam ko. Ndax bari na loo xamante ni ba mu ko waxee daf koo jëf ba mu mat, bari na loo xamante ni itam jëf na ko ba sénégalais teg ci seen bët te làmmiñam jugu ci. Looloo tax nag ñu sopp ko bu baax. Delluwaay bi niñ ko tuddee noonee képp lañ ko mënoon a tuddee, ndax ba ñëpp jaaxle ca moom la ñuy daw di dellu, ndax moom moo yor mbiri maam yi. Jaajëfal nañu ko, jaajëfal leen yéen ñi doon topp Allô Sénégal gépp, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen i émission. Jërë ngeen jëf.